Waaye heure bi dañuy dalal sama rakk ji Ria Diallo, sama pël bu rafet bi, tubaarkàlla. Tey daa ñëw fël daal di fa bu doore yaay. Beyoncé ñëwaat na. Ñun on a rien à envier les Américaines.
Saf na la. Xam nga nag noonu du apprécier, mais garaawul, man noonantoo ma ak yow, même boo apprécier wu xam naa ne rafet na. Ah waaw, ok, comme tu veux.
Yaaye du nii de. Ah, nuyu sa caat mi.
Noonu laa koy defee. Noonu laa koy defee. Kii démb li ma yekk lépp ci plateau bii.
Nan laa la yàqati?
Kii naa man ndax dangaa sëlëm papa wala papa dalaa sëlëm ci xale.
Sëlëm. Ah, commentaire yi di sëlëm lañ doon wax, sëlëm.
Ah, rafetul, def na lu ñaaw, def na lu ñaaw.
Ah, man question la de, dama doon laajte rek nag.
Sëlëmu waru bili ndeysaan, boo waxee mu ne sëlëmu, waaye démb sama sëlëmu la doon wax fii maag papa, moo tax ma mere ko tey. Waaye xam
Waaye
Sama rakk.
nga ne yow doo def dara lu ñaaw, macha allah.
waa léegi nan laay def pour nga baal ma?
Xanaa caat lu ma war a def?
Ah, dangaa bari feem nag, dama lay bañ a ji choisiral loo bëggul. Yaa ak sa doom rek, sama yoon nekku ci.
Ah, naa ko baal kon.
Baal ko rek.
Garaaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sauvé naa la tey.
Xaw nga ma sauvé nag. Yow xam nga dangaa bëri feem yow tam, da nga doy waar.
Du dégg nga? Waaw kañ yaa ko doon faral ñu noonu.
Ay, li ñaaw na de.
Da nga doy waar yow si digg bi rek nee nga doo lii nii, yow lu la neex ngay def.
Man may arbitré nuyoo ak internet yi.
Yaay intermédiaire bi di. Maa ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne instant yi ñuy seetaan si Sénégal set di leen ne ñëwati nañ. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan rek, lépp lu ñu fi waxtaane mu nekk njëriñ, ñu partagé ko, ku nekk gis sa xalaat.
Waaw. Ci kàttanu sunu borom.
Mhm.
Sama rakk ji toujours moom la ñuy àndandool ci thème yi nga xamante day am solo, dañuy rafetlu xalaatam bu baax a baax, parce que moom it day wax lu am solo loo xamante ni dinañ ci mën a jariñu, surtout nag ñi nga xamante ni ñun ñooy ndaw ñi.
Mhm, mhm,
Damay wax toujours ne ñun jeunes yi ñun ñoo mën a conseillante ci suñu biir, parce que ñoo tolloo génération, ñoo bokk li ñuy dund te ñoo xam ni temps bi di demee
Mhm.
mhm,
ak yeneen réew mi sax nag ñoo xam ni muy demee. Kon nag dañuy am mbégte ni ma ko waxee tout à l'heure.
mhm,
Ria, li ñu war a waxtaanee tey mooy les causes de divorce, influence extérieure yi ci am.
Mhm. Mhm.
Nit dina jóge ci àll ba ñëw dugg ci kër di bëgg lijjanti këru jàmbur, fu mu ko teg.
Mhm.
Ñaari way dencante yi dañoo warul a xajal ñenn ñi ci seen biir diggante, ndax nee nañ seytaane fu mu xajul jarul ñu ko fay xajal.
Mhm. Mhm.
Ñeneen leneen li ci gën a garaaw mooy jamono ji yaay mariage nekkatul lu naturel, dañ ci business warugar yi def fi mu ne dañ koy tegalante.
mhm,
Gis nga fi jigéen boo xamante ni Yàlla mooy takk, maanaam moom moo rafetlu sëy, waaye moo bind tamit maanaam tàggali ko te neexu ko sax.
mhm, mhm,
Am na ci ñoo xamante ni maanaam sama papa nee na Yàlla bu defaree jigéen danaan ana ko bëgg, bu fukk nee bëgg naa, ala kulli alin dinañ jaar ci fukki xale góor yooyu yëpp.
mhm, mhm. Sa papa d'accord maa ngi moom foofu.
Aba tey mën ngaa ñëw, baaba njéemee ko wax.
Xam nga nu tax? Xam nga nu tax? Ñu bari boo waxee, boo amee benn jëkkër tàggoog moom, Yàlla def nga amaat beneen jëkkër tàggoog moom, aw xas lay doon fii ci Sénégal.
Waa léegi nag loolu noonu xas lay doon, mais nee na ma dans les normes.
Mais loolu mooy yoon.
Waa ok, ku bëgg bu fekkee fukk nit dañoo taxaw, waa dañuy sëy ak yow.
Yàlla danaan ku bëgg. Bu doon 100 dañuy sëy ak yow. Mais nag jamono ji ñu toll nii, boo xam boo dafa am ñoo xam ne xamuñu àdduna te xamuñu dara ci mbirum Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lu leen neex ñu wax, lu leen neex lañ koy féetale.
Waaw. Mais ça aussi, waaw, mi ngi noonu.
Mais bu fekkoon 30 nit la mbaa 100 nit, ku ne bu Yàlla ne kan moo bëgg yow mi jigéen, ku ne man rek di nga sëy ak moom par force, mu neex mu naqari.
Parfois nag yenn xale yu jigéen ñi dañ leen di jox raison, parce que tey jii yaay fu nit waxee daal di am benn naan dëgg, maanaam la muy wax mu am lu certitude ca loola noonu, am na ñu ñëw taxaw pour yàq ko.
Mhm, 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 mhm.
Parce que tey xam nga ne Ajaratu Jooda Mbaay mu baax mi, wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy waxee tout le temps, référence nga. Yow ñaanoo Yàlla dugg fenn di génnaat, te loolu nga yare ci say doom yépp.
C'est ça. Déedéet, barke yonent bi.
Waaye daf ciy am ñoo xamante ni tey Ria da ko waxoon keroog, nit ñi foog ne maanaam dafay wax lu ko neex, mais léegi alxayri ji warugar yi dañ koy encaisser di ko denc ci compte bancaire, di ko dajale di ko dajale, maanaam nañ dugg am lu ñu encaissé, génn nañ dem nañ suñu yoon.
Mhm, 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 mhm,
Dafay bari.
Dañuy seet si, ñoo ñooy seet si.
Say siwuñu.
mhm.
Non, ba génération bi nag la ëppee mooy ñun.
Sëy si wuñu.
Waaw.
Parce que des fois nga nekk nit boo xam ne wala ngay génn koo xam ne mënu la jox li nga bëgg wala yorul, da ngay obligé bu dee doylu woo, amoo xëy, amoo gont, amoo benn ambition sa life, mais nga gis ma benn masamba bu yor xaalis bu du jeex, alal bu du jeex, mun na la teral, mais da ngay dem dugg ci sëy bi, sëy contrat, oto bu baax nga wal, boo bëggee tukki tukki
Mhm. Te doo ko nopp.
te doo ko nopp.
Mais est-ce que am na mucc?
Mais nag xoolal, des fois tamit nag di nga sëy kooku noonu di gisanteeg sa copain, mooy tax jigéen ñi am jëkkër am far.
Mais mooy jëkkër am fa.
Moom la ñu njëkk a débattre.
Moom mooy indi loolu parce que ñàkk doylu la.
Am jëkkër, amu far, am xarit bu lay mayu géej wala jën. Kañ ñooñu gëmuñu seen bopp.
D'accord.
Gis nga, mbëggeel moo raw milliard. Mbaa xam nga ne nit ki boo ko bëggee wala mu bëgg la, ngeen sëy bëggante te Yàlla tax, bu la dugaloon ci pantre da nga doo faale ñi yor château. Bu la jëndaloon engin wala scooter bi ma bëgg jënd pour di ci di ko dawal, mbaa xam nga ne kon doo faale borom Range Rover, xamu nuñ koy waxee.
Waaw.
Weddiwuma loolu, mais génération bii nii ñu nekk nii bëreetul ñu mel noonu.
Wala Rolls Royce.
Mi ngi noonu.
Bëreetul ñu mel noonu.
Bareetul, bareetul.
Parce que jamono bi ñun génération bi mënuñu toog xaar, ñu bari mënuñu toog xaar, dañuy bëgg nga am matal lépp.
Patience. Kut ko kut.
Kut nga matal lépp ñu mën a seeg yow. Moo tax ngay gis ni xale yu góor yi bari léegi takkatuñu. Dañuy bëgg dañuy bëgg am kër wala am oto wala am benn somme ñu soog a takk, parce que xam nañ ni génération bee ko laaj.
Jamono ji nag kenn matalatul.
Te li ci gën a garaaw mooy par exemple bu fekkee la nga soxla ñoom, ku jigéen ki li nga soxla joxuñu ko, da koy seeti feneen. Te ndeysaan loolu moo leen di animé ba du ñu bëgg a teel a jàpp takk jabar te amuñu. Te it dafa am lu fi amoon te ba tey mi ngi fi.
Mooy
Jigéen da lay jig. Am na ñoo xam ne doo yor dara, boo leen takkee si Yàlla ubbi sa buntu wërsëg. Loolu nag maanaam fii ak risqué woo mënoo koo xam. Waaye tamit liñ naan jabar dañ koy seet.
Mooy listixaar bi.
Borom kër it dañ koy seet, listixaar.
Listixaar.
Loolu nekk na lu ñu permettre ba ñuy def maraboutage, ba ñuy def maraboutage, liñ ne lu ñu permettre nit mu di ko def mooy ñaanlu ci sa bopp ak booy dem di fasi soxna mbaa ngay am jëkkër nga xool ba xam seeni diggante ànd
Ak fas.
Ànd na.
Ba ci fas mbaa oto.
Dégg nga?
Boo koy muy fas, muy oto, muy kër, muy tukki, muy jabar, muy jëkkër, muy liggéey, loo ci dugg da nga ko war a seet.
Waaw. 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 Danga koy seet. Macha Allah, muy lu am solo.
Muy lu am solo.
Loo xamante ni
Mais nag xale yi tey yi defuñu loolu. Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Boo amee ñu nekk ak yow, boo ñàkkee xamuñu la. Te loolu nag du mbëggeel.
Aka am ñu gore nag.
Yow ta bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Démb dama ne la sëy bu amul amour nu ko neex lay toogee.
Waaw, léegi nag amour boobu moom laa la wax léegi. Caat Ria, mbaa xam nga ne nit ki boo ko bëggee da nga koy xool say rongoñ di dal ci sa dënn.
Moom la la wax.
Te loo am moom nga ko yéene.
Doo ko nangoo sax yëkkati lu tibb bu tàng di ko teg ci loxoom wala ci kawam.
Na fekk rek muy góor gu gore.
Na doon, mais di nga gis góor bëgg ko ba mu jeex tàkk, lu ne nga yéene ko ko, lu ne nga defal ko ko, mu goree di du fi jeex.
Moo tax nag lu bari di am. Yaay nit maanaam jugement li tax baaxul, liñ naan l'apparence est trompeuse. Ria mooy est waaw.
L'apparence est toujours Ay yow tam deema laaj.
Waaw yaay, l'apparence.
Garaaw, yeggalil.
Waaw, dafa to day tuma dooma rey.
Yeggalil.
L'apparence est trompeuse, li tax ñu koy wax mooy nit ki li muy dégager mën naa bañ a doon li muy dund. Ñu ñëw tuuti ci cadre kuy ñëw naan la man de bu doon man duma ko defee nii. Li ma gën a metti mooy di xajal koo xamante ni jàmbur la, mën nañ sax wax mbokk bu am xel bu rafet nga xajal ko ci sa sëy.
Loolu
Waaye jàmbur boo xamante ni sekkowul lu dul aadama ak Awa te mu leer na la ne moom sëyam sax réglé wut nga di ko laaj conseil.
Loolu ñàkk fayda la. Parce que boo nekkee ci sëy war nga xool kam mooy sa référence.
Très bien.
Ñàkkul ni sa yaay sëy na ba dee wala muñ na ba dee. Lu tax nga koy xeeb di ko wax keneen wala di xajal keneen?
Kenn mësu koo dégg ci dara.
Sa goro mi nekk ci kër gi bu baaxee uuf la, lan moo tax mënoo ko wax lu nekk ci yow?
Déet, dañuy wut yaayu mbedd.
Gis nga boo demee ba am jëkkër, boo amee jëkkër waroo fréquenter ñenn ñi parce que dañ lay yàqal.
Am na.
Sëyuñu, bugguñu kuy sëy, surtout ma nouvelle génération bi, parce que dañ lay indil si loo xam ne yaa ngi ko doon dund muy farantu. Booy dem ba am jëkkër da nga war a ànd ak koo xam ne leer na ne kii mu ngi toog si sëyam, mu ngi boole lépp muñ te mu ngi lay diggal lu baax.
Référence la.
Mun nga am xarit tamit bu lay diggal lu baax. Mais génération bi nit boo demee ba am jëkkër, man caa tey ma mënoon ànd ak moom guddeeg bëccëg mu am jëkkër, duma ko seeti de, parce que xam nga lan laay bañ? Xuloo nag jëkkëram Ria moo fa jaar, même bu ma setul, même bu ma ci waxul dara.
Déet, mën nga faa dem sax ñu ñuy wutum ngoro woo.
Waaw.
Bu dee góor ñu goree de yi,
Mun même bu ma fa demul
Te faible.
mën nga faa dem ñuy wutu ngoro woo.
du ma ànd ak yow. Xam nga lan laa sekk ak yow tey caat bu demee ba sëy, mu feebar ma seeti ko, ñaanu ma ko Yàlla, mu ëmb ma seeti ko, mu am doom ma seeti ko, mu am ngénte ma seeti ko, njëkkeem wala goroom Aji màq ma dem seeti ko, mais du ma ko fréquenté parce que bokkatuñu fréquentation.
Dëgg la.
Loolu boo defee loolu da ngay dem, mais da ngay dem di sëy di ànd ak ay ñoo xam ne dañuy xëy sëy ñu sëyaanuñu, puusuñu paasuñu, amuñu sax far bu dëgër, ñu ñëw yàqal la sa ménage, nga perte ànd ñëw wala ñu wëlbati suufe la dem nekk ak sa copain.
Mbaa di la mayu far. Di la may far.
Sa ngay ñëw ci kër gi nag, sa xarit di génn sa jëkkër, muy ñëw ci kër gi, nga ne kii na dee bàyyi mag sama yaay ne daf lu ma bëgg, musula bëgg.
Jeex na. Waaw.
Dañoo foo xale jigéen dañoo capable coupable, wala ñu xarit ak yow jël sa copain may ko seen xarit.
Si.
Jël sa jëkkër sax may ko
Ba pare tamit di ñëw gën laa
Ne waa
sa xarit.
jege pour wut ay information ci yow.
sa jëkkër, jël sa jëkkër may ko seen xarit, tëggal ko keneen.
Bu ñu jéemee ci sa jëkkër mënuñu, dañ koy may sa xarit.
Waaw.
Mais na fekk mu doon jëkkër ju am fulla.
Xale
Te bañ a réeroo
Mais
góor yi ñu am fulla dañoo bari.
mukk jabaram.
jabaram. Danga wax caat, yàlla na nga gudd fan. Keroog dangaa wax lu am solo.
Nañ ko bokk.
Yow it Ria, yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin.
Amiin.
Gis nga communication bu amul, mais ñun fii ñuy liggéeyee dañoo communiquer ak ñoom ba tax ñu jël ñu. Yàlla sax boo communiqué wul ak moom doo am ci moom li nga bëgg.
Da day fàtt.
Donte xam na lépp waaye day bëgg ku koy fàttali.
Merci. Ak a bëgg ku ko yëg. Moom rabbi samaawaati wa maa fil ardi, ak a bëgg ku ko yëg.
Billaahi.
Mais da ngay gis nga nekk ak sa jëkkër muy def la muy def di toj àdduna te du la doo ko xamal dara. Nee naa la bari na fi ñoo xamante ne tey sëy nañoo ak seeni jabar, tey bu ñu leen laajoon lan ngeen xam ci seeni jëkkër, dinañ ne bu ñu xëyee daal dinañ ñu jox dépense, pare nañu dem nañ seen yoon.
Duñ la ko wax.
Am na ñoo xamante ne dund nañu ba dee seeni jabar xamaluñu leen dara. Am ñoo xam ne dund nañu ba dee seeni jëkkër xamaluñu leen dara. Mais communication bu amul ci lu mu mën a doon du dem.
Lu dem dëgg la.
Léegi nag jamono ju ñu toll nag, boo ñàkkee fayda, sa xarit ay ñëw nangu sa jëkkër, wala sa xarit ñëw ci biir kër gi, sa jëkkër di doxaananteeg moom. Man gis naa ci koo xamante ne rakkam ju mu bokkal ndey ak baay da koo seeti, jëkkër ja di ko làmbaatu.
Wala di ko may.
Dégg nga.
Loolu bu ko jabaram yëgee àdduna du tukki.
Bu baax.
Man de dootu ko defati.
Waaw, mi ngi noonu.
Bu baax.
Li tax sëy yi di tas bari nañu, bari na.
Macha allah. Leneen li nga xamante ni am na ci mooy tey da ngay gis ku sëy ba tas.
Mhm,
Am na ci ñu sëy ba tas nag ñu diñ ñoo xamante ni sax danga leen di ragale ñëwaat aborder ndax dangay foog ne da bëggatuñu góor.
mhm. Kalaasu Nday Njaay gi.
Macha allah.
Mhm,
Parce que peut-être lañ cay jànkonteel ñooñu ku ñuy conseiller dinañ la conseiller lu baax.
mhm, mhm,
Mais Ria, da nga ciy gis koo xamante ni moom bàyyi na jëkkër ji, amatul jëkkër, waaye gis na ne bi mu bàyyee jëkkër ji am na liberté.
mhm, mhm,
Yow xale bu la xamante ni maanaam sa jëkkër xaw na laa colaas sax, boo ñëwee mu ne la bàyyi ko, yaa ñàkk fayda.
mhm,
Dëgg la. Gis nga ku am jëkkër ba tas, xam nga société bi lan lañ lay xoolee?
mhm, mhm, mhm,
Passe-temps.
Mi ngi noonu.
Boo xasee am jëkkër ba tas rek, wala nga am doom, wala nga génn prison, day am benn regard bu ñu lay xoolee.
mhm, mhm,
Même donc xamuñu lu tax nga tas sëy bi, wala xamuñu lu tax nga dund fa.
mhm, mhm.
Mais yow yaa war a mat sa matu bopp, ñëw boo ñibbisi waatee seen kër nga am sa fulla bopp, parce que xale góor yi fooweekaay lañ lay doyee.
Maa la wax li,
Gis nañ ko fi sëy ba tas ñu defal la teraanga bu dul jeex.
Dañ lay tëddee bala romb la, duñ
Dëgg la, dafay bari,
dama ne la
la nawloo même bu ñu xamul ni li ngay daj.
dafay bari.
Mais fulla yaa koy may sa bopp. Boo demee sëy ba tas, war nga yokkaat fulla, yokk jom, jommal sa bopp ni que fu nga doon sëy ñu déggal la yenn yi. Mais léegi xale jigéen yi buñ sëyee ba tas dañuy gën a fël-fëlaale de.
man gis naa fi ku sëy ba tas, lañu ko may ca ñaareelu sëyam moo ëpp la mu amoon sax ca première ba.
Mais loolu sax garaawul,
Kooku Yàlla da koo fay xolam.
Teral, merci beaucoup, teral ko.
loolu sax garaawul.
Parce que xam nga lu tax, mais dafa am fulla ci boppam.
Te ku xam valeur am yor ko.
Bu amul woon fulla ci boppam day passe partout, fu ko neex yenn, fu ko neex fanaan.
Waaw. Waaw.
Mais deful loolu.
Mën ngeen a participer ci émission bi à travers ci numéro bi nga xamante ni day affiché ci écran bi comme niñ ko baaxoo di defee. Émission bi ñun ak yéen la, ba tax mën ngeen a woote ci 77 883 41 83, su ko defee ñu waxtaanee ko. Toujours noonu lay demee sur Sénégal 7.
Am na sa soppe bu doon woote sànq avant ñuy kii, bu ñu doon message ci kii bi, ne daf laa bëgg, sa soppe la.
Macha allah.
Ahmed, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñu ngi koy ziyaare fële ca fu mu nekkati.
Fële Mbaaw.
Mi ngi nekk fële ca Mbaaw, ñu ngi koy kontaane te di ko ñaanal moom it li tax mu baax.
Mhm. Tëngéej, Tëngéej, Tëngéej la nekk.
Tëngéej. Li tax man ma fonk ko sax, moom mi ngi wax fan sam la, waaye li tax ma fonk ko mooy daa bëgg waa Tëngéej.
Mhm, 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 mhm.
Lu mu am bokk na ko ak moom ak ñoom. Yàlla na ko Yàlla suturaal, jàppale ko te yéene bi mu am mu yeggale ko ci barki Serigne Saliou Mbacké.
Amin, amin, amin. Mhm.
Alors papa Baba Ndiémé sama papa la, kooku dootuma ko gërëmati, dama koy ñaanal, dafa baax.
Ak sa papa Pa Omar, Alaaji Pa Omar, borom baax, ndeysaan. Mhm.
Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax ci barki Serigne Touba.
Amin, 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 amin.
Alors Ria, dangaa nekkoon fu am solo. Tey ji jàpp nga ni képp ku ñëw di la waxal ci sa sëy dara yaa ko ko may.
Yaa ko may.
Ñàkk fayda la, noonu nga ko njëkk a jugé.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne tamit Xam nga Yàlla dafa bind te yamalewul.
Ñëwal.
Am na ñoo xam ne nu ñu mel dañuy foo ne ñëpp noonu lañ mel.
Billaay.
Am na ñoo xam ne seen xel matul. Da ngay gis ñu jongoma nii rafet, dara nekkul seen bopp. Mais am nañu iñaan. Tey bu ma bàyyee sama soxla yëpp ñëw ba ci yow wax la ko. War nga ma diggal li ngay diggal sa rakk. War nga ma diggal li ngay diggal sa mag.
Waaw.
War nga ma diggal li ngay diggal sa bopp. Mais am na ñoo xam ne duñ la ko yéene.
Jëlal. Jëlal ki ci ligne bi.
Allo?
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoom maa ngi leen di ziar bu weex.
Ñu ngi delloo ziar.
Delloo ziar, madame Diallo.
Jërëjëf.
Di leen bége.
Jërëjëf, jërëjëf madame.
Ñu bëggee bu baax.
Waa tey nii damaa xëy suba rek sama rakk ji caat.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Li ñu naan tu m'as marché sur la langue.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Lay dangaa baax yow.
Ndax danga ni jabar dañu koy seet.
Waaw.
Ak maa ko gëm.
Ndeysaan.
Gis nga lu bari dina dellu gannaaw di nga takk génn ca. Du ñaar ñi nekk seen mbon, déedéet. Du nga dem nga dem dalaa gënal, déedéet. Wante am na lu ca laxasu loo xamante ni xëy na buñ ko teelewoon a fànq ca njëlbeen ba du fa yegg.
Ndeysaan. Muy lan?
Kon macha Allah que ni seet bi am na solo, cër bi am na solo.
Dëgg la.
Wante man damay ñaan ngal la ku fi desee sa boroom kër te nekk ak moom teeku.
Am na ci solo de.
Yow Xadi, góor dafay dalal xel.
Billaahi.
Dangay xëy suba kurti kurti ba sonn. Nga toog ñëw tëdd rek ñun la madame diw rek sag la.
Billaay.
Wante nag am na ñoo xamante ni, Xadi, ku leen takk yor leen.
Dëgg la.
Ku leen ñàkk wëri leen. Parce que seen jukko la, seen comportement la.
Dëgg la.
Billaahi.
Du waaso, du deret sëyu. Parce que ñu ngi koy bàyyi, mais gis nga cause de divorce, deret ji nit ñiy sëyee da koy yokk.
Dëgg la.
Ñëw ci kër xeeb ña nga nekkal.
Dëgg la, koo xeeb mu yab la.
Ñëw ci kër te naan maay doomu diw.
Koo tuutal yaa ko rëyal.
Ñëw ci kër te naan maay jëfi diw.
Mais quand même.
Dangay yàqal sa bopp. Te pourtant yaa ngi wutal sa njaboot tur. Te ña
Man dama laa
Waaw.
nga leen di wutal tur fa nga bokk.
bëgg. Man dama laa bëgg ñu ne deret.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Kon teyit gis nga ngeen wax ko démb, ña fay nekk, yow may ñëw ci kër, tu viens avec 1%, war faa fekk 99%, mais ma dëgg moo lay téye ci kër, wallahi.
Wax na dëgg. Dëgg la.
Parce que am na ñoo xamante buñ leen xuppee dañoo ragal. Am na ñoo xamante ni tamit li tax ñuy dem, dañu leen waxoon ba ñuy dugg ca sëy ba lañ fa fekk. Parce que waaja dalay fekk takk la ni la dinaa la jëlal appart. Ndekete Yàlla xam na ni saxaaru poosam mënu ko. Ni la dangay wàcc sunu kër après nga dem.
Wala dinaa la yóbbu nga tukki.
Nga toog fa di xaar appartement suba ba ngoon jot. Seen kër daawoo togg kilo ceeb, nga ñëw ñu lay toggaloo 4 kilo ba 5.
Wala 19.
Nga fas yéene cee dëkk te waa ji dalaa gëmaloon ni la appartement ngay dem. Kon ñiy takk ak ñiy bëgg nañu wax dëgg. Parce que jigéen dëgg ko yor.
Yéene sax
Barke yonent bi.
Parce que bu 100 participer pour sa may gu njëkk ñëw.
soo ko amee noppi moo gën.
Dama ni bu 100 participer pour sa may gu njëkk mët, ku la dollil am fu mu lay xoole.
Dëgg la.
Te am na ñoo xamante ni seeni sœur ak seen yaay leen jox ñu takk jabar ndax dimbali leen. Kooku tey bu fa demee digg appartement dafay sonn. Te loolu lépp cause de divorce la. Mais bu ñu jógee ci loolu lépp, nanu xalaat après divorce lan nga ciy jële. Booy dem nekk benn, boo ñëwee nekk ñeent. Est-ce que néeg ba nga nekkoon xajati nga? Est-ce que dem luye ji te liggéey yoo neex na?
Bët bañ lay
Bu yàggee
Foo koy
xoolee sax.
dangay déraper, su dee àndoog sa xel nga déraper.
faye? Wallaahi loolu lépp ay conséquences de divorce la yoo xamante ni looloo tax ci début ba ma ne ku ca nekk ba tey téye ko sa jëkkër ju bon jee gën sa far bu baax bi.
Waaw.
Tangal la xale yu góor yi nañu téye jigéen ñi. Parce que la ngay génn ci biti di invité kenn muy toog di lekk, boo ko dollilee sa jabar mu togg ba mu neex yàkkal la lala la nar te naan la lekkal te naan la na rees ak jàmm.
Maa la wax lii, maa la wax barke yonent bi.
Nañuy bàyyi xel que ni jigéen elle a besoin du réconfort.
Lekk ba suur yey singom de lañ lay defal di charmer.
Macha allah, wax na lu am solo.
Naan ma tu sais dama ñam fële dara. Loolu la ñuy def.
Waaw. Man gis naa ko xam bu jëkkëram demee fenn añ fa jaral na ko xeex.
Te nag jar na ko.